الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, gannaaw ñu sant Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey nag ñu fas yéene continuer yéen téere bi nga xamante ni moom mooy Al Axdari yi. Démb nag jàngoon nañ li nga xamante ni moom mooy mbërëg ak li nga xam ne moom mooy nifaas. Tey nag ñu commencé jàng li nga xamante ni mooy wàllu julli, dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtu julli. Moo tax mu ne faslun, bunt bi teqale wax kaak moroom kaak, fil awqaati, ci waxtu julli yi. Almuxtaaru, waxtu buñ tànn, li zuhri, ñeel tusubaar, min zawali shamsi, mooy tukkee ko ci zawalu shams bi, ila axiril qaamati, jëm ba ci mujj qaama ga. Waxtu tusubaar muy commencé ci zawalu shams. Zawalu shams boo ko déggee moo ngi jógee ko ci baatu zaala gi fi di jeng na, mooy su jant bi demee ba fixé ci digg asamaan si, su xawee jeng tuuti rek ñu ngi dugg ci waxtu zawal. Foofu la li nga xam ne mooy tusubaar commencé jëm ba ci mujj qaama ga. Mujj qaama ga nag mooy nit ki bu demee ba kerem toll ni moom, bu ko defee foofu la li nga xam ne mooy tusubaar yam. Wal Muxtaar, waxtu buñ tànn, lil asri, ñeel tàkkusaan, minal qaamati l ula, mu ngi jógee ko ci qaama gu njëkk nga, ilal isfiraari, jëm ba ci li nga xam ne moom mooy gel ak jant ba. Nee na waxtu bu ñu tànn ñeel tusuba tàkkusaan nag moom mooy jógee ko ci qaama gu njëkk ga, mooy ku nekk sa ker bu demee ba toll ni moom, bu ko defee foofu lay commencé jëm bi li nga xam ne moom mooy jant bi daal di gel. Bu jant bi commencé xonq, foofu la li nga xam ne moom mooy muxtaaru tàkkusaan daal di yem. Wa daruri huma, seen daruur ñoom ñaar, ilal xurubi, jëm na ba ci soow ak jant ba. Ñoom ñaar seen daruur yi, seen waxtu daruur yi, mu ne moo loolu waxtu boobu mooy dem ba li nga xam ne moom mooy soow jant bi. Bu dem ba jant bi soow rek, bu dee foofu la seen daruur yi ñoom ñaar daal di yem. Wal muxtaaru, waxtu buñ tànn, lil magribi, ñeel timis, qadru ma tusalla, mooy kem li ngay julli fii ci moom, baada shurutiha, gannaaw ay chartam. Waxtu buñ tànn ñeel timis mooy kem li ngay julli, maanaam timis bu jotee ba jant bi soo, maanaam boo ñëwee jàpp, ñi nodd, nga julli waxtu kem loolu rek, lu tolloog ñetti rakan ak diggante bi ngay jàppoo pare, loolu mooy waxtu timis. Soo ko defee rek xamal ni waxtu bi jeex na, ndax timis dafa nekk waxtu boo xamante ni bu gàtt la. Mu ne wal muxtaaru, waxtu buñ tànn, lil ishaay, ñeel gaye, min magribi shafaqi, mooy duggee ko ci fàdduk shafaq, ila sulusi leyl awal, jëm ba si ñetteelu xaaju guddi gu njëkk ga. Naka noonu tamit waxtu buñ tànn ñeel gaye mu ngi jógee ko ci fàddu shafaq. Fàddu shafaq mooy jaune yi nga xam ne ñoo nekk si jant bi bu timis jotee. Yu jaune yooyu bis bu demee ba dugg rek, nga xamante ni asamaan si mooy ñuul, bu ko defee foofu la gaye commencé. Heure boobu ku fa julli gaye am nga julli ba ñetteelu xaaju guddi gu njëkk ga. Foofu la li nga xam ne moom mooy waxtu Muxtaar bi yem. Wa daruri huma, seen daruur ñoom ñaar mooy timis ak gaye, seen daruur yi ila tuluuil fajri, jëm na ba ci xarak fajar ga. Bu demee ba fajar fenk rek, bu ko defee ñoom foofu la seen daruur yi am ñoom ñaar. Wal muxtaaru, waxtu buñ tànn, li subi, ñeel suba, minal fajri, muy tukkee ko ci fajar, ilal asfaaril ala, jëm ba ci li nga xamante ni moom mooy set gu njëkk ga, set gu kawe ga. Waxtu buñ tànn ñeel suba mooy tukkee ko ci fajar ba set gu kawe ga. Set gu kawe gi mooy fi ngay mën a gisee nit, xàmmee ko, xam ne kii kii la. Xam nga am na fajar heure yoo xam ne boo xoolee nit mën nga gis fële mais doo ko xàmmee, couleur bi rek ngay gis wala yooyu. Waaye bis boo demee ba xàmmee nit, mën ngaa xool xam ne kii la, jàpp ni foofu mooy leer googu noonu, leer gu kawe googu lay wax. Nee na fajar foofu la daal di yem. Waxtu muxtaaram mooy commencé ca fajar yem ci li nga xamante ni moom mooy waxtu jëm ci li nga xamante ni moom mooy set gu kawe ga. Wa daruri yu daruram ila tuluui shamsi, jëm na ba ci xaruk fajar ga, dem ba ci fenk ak fajar ga. Nee na li nga xam ne mooy daruriyam, waxtu daruriyam moo yem ci li nga xamante ni moom mooy fenk jant ba. Bu demee ba jant bi fenk rek, bu ko defee foofu la daruri yem. Képp koo xamante ni am nga lu toll ni benn rakan avant jant bi di fenk rek, jàppal ni am nga li nga xamante ni moom mooy fajar, moom mooy fajar, jot nga li nga xam ne moom mooy fajar googu. Ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo ne: man adraka subha rakaatan qabla an tatlua shamsu faqad adraka subha. Képp koo xamante ni jot nga suba bi lu toll ni benn rakan balaa jant bi di fenk, jàppal ni yow jot nga li nga xamante ni moom mooy suba gi. Wal qadaa u fay nag fil jamii ma wara zalika, ci mboolem ginnaaw yooyu yëpp. Na ko noonu tamit nit ki bu dee waxtu Muxtaar bi dalaa raw wala ma da nga koy fay ci waxtu daruri, su la waxtu daruri bi loree tamit, rawee tamit, ba léegi yow tamit da ngaa war a fay. Yox bépp julli rek da nga kaa war a fay ni nga koy bépp julli rek kafaaraam mooy nga fay ko. Bu dee tàkkusaan la, Même bu dee dangaa toog lu yàgg julliwoo ko, mu fa saa boo ko fàttalikoo rek danga kaa war a fay. Mu ne kon la yenn conséquence ñoo nekk si ku bàyyi julli ba waxtu ba jeex. Mu ne waman axara, képp koo xam ne yéexee na asalaatu julli, xataa xaraja ba mu génn waxtaha waxtam, fa alayhi war na ko zanbun bàkkaar azimun bu màgg, illa an yakuna li mooy mu nekk naasiyan di aji fàtte, aw naiman wala muy aji nelaw. Mu ne képp koo xamante ni yéexee nga julli ba waxtu ba génn, bu ko defee jàppal ni kooku noonu am na li nga xamante ni moom mooy bàkkaar bu mag, ndax Yàlla mooy wax fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahun, ñu nga xam ne dañuy bàyyi seen julli yi. Nee na bu ko defee nag mu ne képp koo xam ne yéex nga julli googu noonu nag ba waxtu julli googu génn, jàppal ni am nga bàkkaar bu mag. Ñu ne nu mu mënti demee? Mu ne illaa an yakuna naasiyan aw naiman, lu may nekk koo xam ne dafa fàtte wala mu doon nelaw. Am na koo xamante ni julli jot na, mën naa mu nekk si liggéeyam ba fàtte ko, ndax li mu nekk moo mën naa moo tax mu fàtte ko, wala sax moom dafa doon nelaw tayu ko. Bu ko defee kooku moom dafay jóg rek daal di fay julli gi, waaye du am bàkkaar googu noonu, ndax moom dangaa fàtte woon wala dafa doon nelaw. Mu ne wala tusalla defut julli naafilatun naafila baada salaati subhi gannaaw julli suba ila irtifaai shamsi jëm ba si yëkkatikoog jant bi. Ne ko noonu tamit naafila gannaaw suba, gannaaw bu ñu jullee suba ba pare, nee na kenn du fa naafila heure boobu noonu jëm ba jant bi di daal di yëkkatiko, jëm ba jant bi daal di yëkkatiko. Wa baada salaatil asri gannaaw julleeg tàkkusaan ila salaatil maghribi jëm ba ci julleeg timis. Na ko noonu tamit gannaaw julleeg tàkkusaan ba julleeg timis, na ko noonu tamit heure boobu noonu kenn du fa naafila, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la salaata baada tuluul fajri ila rakaatayil fajri. Nee na duñ julli li nga xamante ni moom mooy gannaaw bu fajar fenkee, waruñ faa julli benn julli lu may julli ñaar rakka fajar yi. Na ko noonu tamit noonu lay continuer ba keroog yëkkati koog jant bi. Na ko noonu tamit bu dee tàkkusaan la tamit, yonent bi sallallahu nee na la salaata baada al asri xatta taghruba shams. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn waratu julli gannaaw li nga xam ne mooy julli tàkkusaan lu may jant bi daal di soow. Bu demee ba jant bi soow rek, bu ko defee foofu diggante boobu noonu ak tàkkusaan bi kenn waru faa julli li nga xamante moom mooy naafila. Na ko noonu tamit ne wala salaata baada salaatil fajri xatta tatlua shams. Na ko noonu tamit kenn waratu julli gannaaw julli fajar lu may bu demee ba jant bi fenkee. Kon loolu dafay tegtale ne gannaaw fajar, gannaaw bu ñu jullee suba, gannaaw fajar si boppam kenn du fa naafila ba keroog jant bi di yëkkatiku. Na ko noonu tamit gannaaw tàkkusaan kenn du fa naafila ba keroog jant bi di soow. Na ko noonu tamit wa baada tuluuil fajri gannaaw fenk ak fajar illal wirda lu may wirda li naa imi ñeel aji nelaw anu wëlis ko. Na ko noonu tamit bu fajar gi fenkee nit ki wartu julli naafila lu may wirda goo xam ne danga kaa waroon def nga nelaw fàtte ko. Man maa ngi waroon a naafila, dama daan naafila guddi gi, léegi nag guddi gi tey nelaw moo ma jàpp, ma nelaw, ma yeewu gis na fajar jot na. Bu ko defee mën ngaa jóg fay ko, ndax loolu dangaa doon nelaw, danga kaa fàtte woon te fajar jot na. Te loolu wird la goo xamante ni chaque jour da nga kaa daan def, mooy loo xam ne da nga kaa sunnaal ci sa bopp, chaque jour nga koy def. Moo tax mu ne wa baada tuluul fajri gannaaw fenk ak fajar illal wirde lu may wird li naa imi ñeel aji nelaw anu walis ko. Wa inda julusi imaamil jumaati fa toog ak imaam àjjuma alal minbari ci kaw minbar ba. Naka noonu tamit imaam su demee ba taxaw ci kaw minbar ba ci ngiru Malik, nee nañ loolu noonu heure boobu noonu kenn du fa ñëw taxaw di naafila, ndax nee nañ ñaari rakka yi nga xam ne mooy rakka tusubaar yi ñoom ñoo remplacé li nga xamante ni moom mooy xutba gi moo ko remplacé. Maanaam tey boo doon julli tusubaar ñeenti rakka ngay julli, boo doon julli tusubaar ñeenti rakka ngay julli. Léegi nag ajuma nga julli ñaari rakka. Ñu ne xutba bi imaam di xutba, ñaari xutba yi muy xutba noonu moom moo remplacé ñaari rakka yooyu noonu. Te nee nañ comme que loolu julli la, kon kenn waru faa taxaw di naafila. Moo tax mu ne wa inda julus imaamil jumaa, dafa toog ak imaamu jumaa alal minbari ci kaw minbar ba, nee na waxtu boobu noonu kenn du fa naafila. Wa baadal jumaati gannaaw jumaa xataa yaxruja ba imaam génn minal masjidi tukkee, ba mu génn moom minal masjidi tukkee ko si jàkka ji. Na ko noonu tamit gannaaw bu ñu jullee ajoom ba pare kenn du fa taxaw di naafila lu mooy nga dem ba génn jumaa ja, ba nit ñi génn jumaa ji ba pare nga daal di génnaat, nga daal di ñëw ba nga duggaat si jumaa ji, heure boobu rek ngay daal di naafila. Waaye gannaaw bu ñu jullee ajoom ba pare kenn du naafila lu may ba nga génnee. Kon tey foofu la ñu yemale darsu bi. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.